Kon sëriñ bi nee na nga jël say xam-xam ak say jëf ak say teggiin di leen sellal ngir jëmmi Yàlla subhaanahu wa taala, kon dana la may li nga bëgg lépp. Nee na del jàpp ngir jëmmi Yàlla subhaanahu wa taala tey bàyyi ngir moom, kon dana la indil li nga bëgg. Del sàkku ci moom ak génn ci lépp loo bëgg a génn ci xeetu njàqare, ndax moo gën képp koy xettalee tey dindi njàqare. Del dox jëm ci moom ànd akuk dëggu akuk wëkkiirlu, ndax moom doy na képp kuy wëkkiirlu ci moom. Del jëmale li ngay jaay ci moom, kon da nga tonaw, ndax képp kuy sàkku ngërëmam dana tonaw. Sëriñ bi nee na maa ngi lay dénk bul def lenn te Yàlla subhaanahu wa taala taxul, ndax loolu jëfi dof la buy fo. Del def te Yàlla subhaanahu wa taala tax, kon da nga am loo sàkku ak loo sàkkuwul. Lépp loo xam ne du gërëmam dee ko tuub tey taqoo lu koy gërëmloo. Del tuub jëw ak fen ak lu leen nuru, kon dana la indil aw yiw. Képp ku doon ab jullit te gëm Yàlla subhaanahu wa taala, sëriñ bi nee na dee ko sopp ngir jëmmi Yàlla subhaanahu wa taala. Del julli farata yi ak naafila yi tey topp sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Bul bañ benn jullit, del léebire képp ku nekk ab jullit. Del sopp jullit yépp, di leen yéene aw yiw, kon da nga am aw yiw. Doy lool Yàlla subhaanahu wa taala, ndax ku dul moom mënta jariñ. Del tuub bokkaale gu feeñ ak gu nëbbu. Del ragal Yàlla subhaanahu wa taala tey gaaw jëm ci ngërëmam. Li koy gërëmloo ci yow moo di taqoo sant ko. Del sàkko ci moom mu dimbale la ci sant ko te koy jaamu. Lépp loo bëgg dee ko sàkku ci moom te koy aajowoo tey toroxlu di xeebu. Del muslu ci moom ci seytaane, ndax ku baax la te mën a wattu te mën a yërëm. Del diyaaleeg sa borom ànd ak xol bu set ci mbooleem yu dul moom, kon dana la fegal lépp lu metti foo toll. Del jàng alxuraan, ndax dana fekk mbugal ak yeddaange. Lépp loo bëgg dee ko sàkku ci jàng alxuraan, kon suñu boroom mi def lu ko neex dana la ko defal. Barkeb alxuraan kawe na njort. Am na lu ci nekk loo xam ne mbindeef yi xamuñu ko. Del gaaw jëm ci jàng alxuraan ngir jëmm Yàlla subhaanahu wa taala mi nga xam ne képp kuy dellu ci moom moo lay fegal lu lay lor. Alxuraan mbooleem xaajo yi ak càkkutéef yi mi ngi ci tiyaabay ku koy jàng. Ma nga fa àjjana kërug sax ga ak mébét ya ak xéewal ya. Ab jottalikuwaay la fa Yàlla subhaanahu wa taala. Képp kuy gaaw di ko jàng, kooku dey nee na texe na. Dee ko jàng guddi ak bëccëg, lu nëbbu ak lu feeñ, waaye nag nga def ko ngir jëmmi Yàlla subhaanahu wa taala. Sëriñ bi nee na jaayal neen yi jëndal leen jàng alxuraan, kon da nga am lu lay fàttaloo ay fas ak i nag ca yooya jamono. Waxtu nekk del soxlaal saw lamiñ ci tudd Yàlla subhaanahu wa taala moom mi bind lépp, kon day da nga am lu gàcceel taw yi ak géej yi. Saw lamiñ dëkkal ko ci aw yiw, tey noppi ci wax luy lor. Del jàpp lu la leer naññ, tey bàyyi lépp loo réere, tey toroxlu ci turu Yàlla subhaanahu wa taala. Suñ boroom mi gën a mën a may ñépp te bari la lool ay may, mi ngi lay digal nga maanu tey rafetal tey maye. Del sàkku ndimbal ci Yàlla subhaanahu wa taala mi amul moroom, mu dimbale la ci topp ndigal yi ak bàyyi tere yi. Képp ku jàpp ne ku dul Yàlla subhaanahu wa taala mën naa jariñ wala mu mën a lor, dana ami lor aku tiis adduna ak alaaxira. Del sàkku ndimbalam ci lépp, mooy ngën gi kuy dimbale ku ñuy jaam. Suñ boroom mi ngi lay woo ci jaamu ko, dee ko jaamu kon ci alquraan. Maa ngi ñaan suñ boroom mi ma gindi tàggatal ma ci géej gi ku may noonu mu sax di dolliku ak wóolu ak xéewal ak tedd nga. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom mi am tuyaaba ak ko fay te gërëmaale sama tontu lii. Sëriñ bi xaadalahu lahu maxtaara lahu bi mu tàmbalee ci turu Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nee na jëf yépp ci yéene la tënku.
Sama yéene nag moo di barkeelu ca sang ya. Nee na yell na ci ñépp ñu jooy sang yooyu nga xam ne dañoo faatu, ndax suuf yi sax dañ leen di jooy ak asamaan yi. Maa ngi leen di jooy te yaakaar ci jooy yi ëllëg ngërëmul Yàlla subhaanahu wa taala moom mi ñu wuy ji. Maa ngi woo sama njàqare bakkan ci ñàkk ay mag yoo xam ne suñ boroom moo leen woo jëme leen fu gën a kawe, fu gën a neex. Mbooleem guddi yi nag ak ngoon yi ak suba yi ak weer yi dañu leen di jooy, ñoom mag ñu baax ñooñu. Fu ñu toll dañu leen di jooy. Ñoom mag ñooñu dañu daan jaamu Yàlla subhaanahu wa taala, suñ boroom itam di leen defal ay xéewal. Dañoo jàppoon ne suur ci lu lew ba noppi te doo tudd Yàlla subhaanahu wa taala bokk na ci sabab musiba yi. Saa su guddi masaana lëndëm dañuy jóg ngir dundal ko. Dawuñu wax waxi neen, dañuy tudd Yàlla subhaanahu wa taala tey diyaaleeg seen boroom ci guddi yi. Bu guddee duñu tëdd ci ay lal, dañuy fàtte jigéen ñi. Saa suñu gisee rafet rafeti àdduna ak jigéen ñi dañuy daw jëm ci seen boroom, ànd ak di ko jaamu. Ay sikkar ak alxuraan lañuy wéttalikoo bu guddee bu ñuy naafila, waaye nag ñoom day daawuñu wéttalikoo ay jigéen. Seen waxtaan mooy tudd Yàlla subhaanahu wa taala, waaye duñu tudd ay jigéen. Ñoom sang yu baax yooyu ay nit ñu baax lañu ñoo xam ne seeni noon ci ay ngànnaay lañu leen note ba kawe ami karaama ak ay ngëneel. Am na ñeenti yëf yoo xam ne mbooleem nit ñu baax ñi ñoom lañu def lu mënta ñàkk ci seeni mbir, te ñeent yooyu ñooy dëgërlu, maanaam ñooy dëgëral ak wilaaya. Ba ci njëkk moo di noppi ci lépp lu amul njariñ. Ñaareel ba mooy xiif bu gudd ak néewal ay nelaw ak beru nit ñi. Ñoom nit ñooñu képp ku sóobu seenu yoon seytaane du la lor, doo woru. Ñoom nag seenu yoon moo di jublu jëm Yàlla subhaanahu wa taala ci lépp lu ñuy jëm, bañ a jublu bànneex, ànd ak yii mi nga xam ne moom lay bëgg a tudd, te moo di jiital ak tuub ak ragal Yàlla subhaanahu wa taala ak yaakaar ko ak bërig njàq ak doylu ak dëddu ci lépp luy jeex, ak sàmmonte ak wëkkiirlu ak muñ waxtu nekk, ak di jihaat ak seen bakkan ak sant ak ngërëm dogalub Yàlla bi ak bàyyi gestu mbir yi mbindeef yi. Am na fukki yëf yoo xam ne mënuñoo ñàkk ci seenu yoon, ak jublu ak sëriñ bu lay won yoon, akub yóbbal te moo di ragal Yàlla subhaanahu wa taala, ak ngànnaay te moo di taqoo am njàpp, akub làmp te moo di taqoo tudd Yàlla subhaanahu wa taala, ak wéeruwaay te moo di itte ju kawe, aku yat te moo di feeñal sak lot ak sak aajowoo jëm ci Yàlla subhaanahu wa taala, akuk laxasaay te moo di takku, ak yoon wooy aw te moo di yoonu sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Nee na booy door a jóg nag ak boo àggee ak àndandoo te ñoo di ay mbokk yoo xam ne dañuy am ay yitte akuk dëggu akuk matal kóllëre.